Touba, quartier yu baree bari di jànkonteeg jafe-jafe ndox. Am ci ñoo xam ne seeni robinet ba mu gëjee sotti ak siit yàgg na. Loolu waral ñoom ñi nga xam ne ñu ci dëkk bi di sàkku ndimbal ci kilifa yi ngir ñu defaral leen seen forage yi.
Xaa ñu ne wax dëgg Yàlla, fan yi amuñu ndox moom. Guy sew ba penc mbaywaat fan yi moom 4 heures du matin la ñuy jóg ba 7 heures di root, yenn saa yi sax 9 heures di root, di naajaañ di naajee jaay. Dëgg Yàlla am ñàkk na ndox te Touba mosu fee am ñàkk ndox gu méttee ni moom, mosuñu ko yëg Touba. Touba wax dëgg Yàlla am xéewal lañ dëgg Yàlla am bëgg nañ moom kuñ ci dimbale moom wax dëgg, ndax ñàkk ndox bi day tardé sa liggéey, tardé la sa añ, tardé sa njaay, wala ngaa ndugg dem ca kër ga di wax xale yi di nga jaay ba pare moom doy na waar, doy na waar daal.
Man moo Soxna Wade laa tudd, dëkk Touba Ndiarème. Léegi nag am na fa yenn robinet benn benn yu ubbi, waaye wax dëgg ci ginnaaw moom sonn nañ trop, ndax forage Ndiouga bi lañ wax ne dafa yàqu, Ndiouga Sew.
Bi nga xamee ne ndox mi ñàkk na ci dëkk bu sell bi di Touba, loolu waral kuréel gi nga xam ne ñooy Touba ca kanam takku jóg ngir defar forage yi nga xam ne dañoo paanoon.
Touba ca kanam moom ñun ñoo ngi ci itam, ndax dañuy dagg. Sama doom ja nekk fee di Sëñ Wade ak Nogo, ñoom itam yor nañ ci carte yi di dagg ngir liggéeyal Sëñ Touba la boo xam ne Sëñ Mountakha Mbacké wax rek moo ci nekk. Ñu waxam ne Touba ca kanam ne seen société bu fi mos a jaar ba mel nii musuma ko fa gis, te ci laa ëpp yaakaar. Mboolem société yi fi mos a jaar, bii laa ci ëpp yaakaar, te yaakaar naa ne nag lépp dëkk bi mën naa dem ba dëkk nekk seen loxo. Maa ngi leen ko ñaanal Sëñ Touba. Loolu fekke naa ko te loolu lu am solo la Sëñ Mountakha wax. Wax na nag ba tey Touba Ndiarème ci boori xayri de ba tey ndox mi foofu am na fi manqué ne forage Ndiouga bi defar nañ ko. Waaw, Touba ca kanam moom macha Allah.
Man sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Serigne Touba rek, ñaanal waa Touba ca kanam, Serigne Touba am defal leen jàmm ak xéwal, fan bu dëgg wér gu yaram rek. Man loolu rek laa di ñaanal. Man moom quartier bu mu dëkk, wax dëgg Yàlla, ndox baawaan. Man maa ngi dëkk fii sew ci studio bi foofu laa. Maanaam màggal Touba léegi ñu ñëw, ñu waaja rek, ñaan Yàlla Serigne Fallou Mbacké ñu ngi bëgg a ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla robinet yeeg lépp baawaan, waa Touba ca kanam defar ba mu baax rek. Ñoom defar ba mu baax rek moo leen yitteel, ndax dañoo bëgg Yàlla, bëgg Yonent, bëgg Serigne Touba rek moo leen ñor. Yàlla na borom dëkk bi jàppale.
Kuréel gi nga xam ne mooy Touba ca kanam, liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu ngi koy rafetlu. Ñi ñaax seen mbokku taalibe yi ngir ñi dagg 200 yi nga xam ne weer wu dee kenn ku ci nekk war nga koo dagg def ko ci kuréel gi di Touba ca kanam ngir ñu mën a defaraat dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ne lii de warugar la ci képp koo xam ne rek da nga yeewoo ci dëkk.
Li ñu war a def rek moo di ko joxe bu wér a wér. Su ma ca amoon ab dogal sax, li ñuy def mooy dañ koy forcer def ko nañ daan def lempo yu jëkkee force borom kër bu ne ak jigéen ju man ju ne weer wu ne nga joxe ku man lu ko ëpp itam joxe ko. Man de duma ci xaar weer.
Mbokk yi, bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV International te bës cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.